Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi asrax li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma anfacni bima callamtani wa callimni ma yanfacuni wa zidni ilma. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa aqi, maa ngi leen di siyaar te di leen bëggee te di leen ñaanal jàmm, yéen mbokk sénégalais yi. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawaasaw bil xaq. Ndeysaan, fukki guddi yi nekk ni day nekkul guddi yoo xam ne sax nit war na ci toog di waxtaan, waaye yaakaar naa ni ak yiw ni ñu koy waxee rek, man dama leen bëgg yéen sénégalais yi. Wallaahi, ku ma bëgg bëgg naa la, ku ma bañ bëgg naa la, ku ma mere merew ma la, ku ma merewut merew ma la. Yàlla na ngeen am jàmm yéen ñëpp, yéen leen jàmm rek moo tax ñuy waxtaan ak yéen. Te tamit maanaam li ñuy wax nii ay nit duñu mere, billaahi bëgguma ko. Bu ma sañoon su may wax ñëppay kontaan, kenn du ma mere. Gaa yi di partager di kontaan ci yow, doo gis kenn xas la, doo gis kenn wax la lu ñaaw. Bu ma sañoon de noonu lay demee, waaye xëj na ñàkk a comprendre rek moo tax, ñàkk a xam moo tax nit ñi ngay toog di wax ak ñoom ñu jàpp ni yow sax seen noon nga wala dëgg leen bañ. Mais Yàlla sunu borom moom moo ko wax ci suratul ASR. Loolu moo tax maanaam may wax lii rek, watawaasaw bil xaq, ma jël ko dëppantele ko sama bopp ci loolu aaya alquran boobu, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr. Dénkante leen dëgg, dénkante leen muñ. Dëgg moom maanaam day ànd ak muñ, ndax dëgg neexut, dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu. Sama gars yi partagé, partagé, partagé. Sama gars yi, man day pétrole bi metti na ma lool ci liñ koy tànq nii di yóbbu France ak feneen, neexuma dara wax dëgg fa Yàlla. Sama gars yi, mbuum ak jaam bi ñu taq metti na ma lool wax dëgg fa Yàlla ba si kanamu Yàlla. Sama gars yi, jaay doole gi am ci dëkk bi metti na ma lool. Dëkk bi ni muy doxee nit ñi bëgg a xëy xëy ñu metti na ma lool. Dëkk bi Sénégal, ma damaa bëgg mu bokk ci dëkk yi nga xam mooy dàq ci àdduna bi. Waxuma la Amérique de, man laa personnellement sama gëm-gëm, sama yëg-yëg, man li ma gëm mooy ñun dañu war a jéem a maanaam roy raw Amérique. Américain yi ay nit lan di xalaat seen xalaat, ay nit nekk fa, ay waxambaane nekk fa, ñu liggéey seen réew ban toll fii. Américain yi dañu dem ba xool maanaam ñu xam ne mbooloo mooy doole, ñu jël ay réew yu baree bari ñu taqale ko ba mu doon Amérique. Bu ma sañoon Afrique day raw Amérique, Afrique day raw Siin, man jëlale naa sax Sénégal. Waaye dafa am loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf ñu ko wax, ak lu muy rëy rëy, lu muy baax baax, pétrole ba lu muy neex neex, Yàlla sunu borom nee na leen wala axiratu xayrun wa abqa, alaxira moo gën ba pare dafay continuer. Man nag booy woote, wooteel ci nit ñi li gën, li gën, ndax kat bokk na ci gëm Yàlla, yenn yi manqué gëm Yàlla la, ndax ak ñàkk a xam tamit dama ko ciy teg xamadi. Ndax ndeysaan maa ngi dégg suñ benn mbokk activiste ku baax nag ndeysaan di xeexal Sénégal, mais ci bëgg-bëggam ak bëgg réew mi ndeysaan yéen gu réew mi ngi naan sa waay gis ngeen Sénégal gii, xam nga moo ñu gënal sa, moo ñu war a gënal sa àjjana. La hawla wala quwwata illa billah. Ay waay dañ laa jàngalul àjjana, ay waay dangaa xamul àjjana. Àjjana ci gën a néewle àjjana, dinaa leen ko répété waatal, kooku mi ngi am lu tolloog fukki àdduna. Copain, xam naa nag bëgg réew mi kese ngay waxee, waxee feneen ak sa bëgg-bëgg ak tamit sa xam-xam si ñàkk xam àjjana dëgg-dëgg na ko Yàlla waxee. Ndax xam-xam mooy lépp, heure booy gën a dem di gën a xam àjjana rek, di gën a xam maanaam la fa Yàlla rek, di ko gën a gëm rek, maanaam da ngay gën a dëddu àdduna. Jullit warul bëgg àdduna, maanaam bëgg dëddu àdduna nag ñu baree bari ni ñu ko jàppee nekkul question ay doo lekk ginaar de, nekkul question doo sol lu baax de, nekkul question doo yor oto bu baax de, nekkul question doo yor soxna su baax de, nekkul question doo dund dund gu neex de. Mais dëddu àdduna mooy yow daray àdduna bum la jaral nga jaay sa àllaaxira, ak lépp loo mënta am ci àdduna ngërëmal Yàlla da la koy gënal, lépp luy indi meruk Yàlla soxlawuloo, jeex na. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala li tax mu indi ñu fi pour ñu dem àjjana la.
Dem àjjana googu mu wax ko muy mu ne dama binduma jinne ak nit benn objectif kase kase moo tax mooy ngeen jaamu ma. Ne soxlawu ma ci yéen wërsëg, soxlawu ma ci yéen leneen, lan laa soxla ngeen jaamu ma. Ba nga nekkee sa biir yaay la war Yàlla ci yow booba nga xam ne moom santu la fa dara, mënuloo dara, mu lay créer, moo la fa doon jox lekk, moo la fa doon jox naan, ngay dund benn mode ci sa biiru yaay. Ba nga génnee ci kaw suuf tamit ci stade ngay kii, Yàlla tegu la dara. Bi ngay am 2 at Yàlla tegu la julli, tegu la woor, tegu la benn jaamu Yàlla. Ba keroog ngay dem ba xàmmee ba dëgër ba am 7 at nag, ci la la ne nag waaw na ngeen commencé digal gone yi julli. Nga dem nag ba nekk ku majeur nag, mu ne la nag instant bi nag jaamu Yàlla gi tegu na ci sa kaw. Booba la ñuy commencé nag di la bindali bàkkaar, di la bindal tuyaaba. Te jamono yooyu boo xoolee ci ngay war a commencé war a dem dang-dangi lijjanti sa mbirum àdduna, war a lijjanti ji wërsëg, war a lijjanti ji lépp. Mais wërsëg woowee yëpp ngay lijjanti, Yàlla suñu borom nee na la mi ngi sama loxo, mais yow li ma la sant mooy nga def sabab. Waxu la nga tëdd rek naan Yàlla baax na, Yàlla kii ne, mais da ngay dem nga liggéey. Ci liggéey boobu Yàlla suñu borom xamal la ne la liggéey bi kat utin wi nii laa ko bëggee. Fexeel ba booy jaay nit. Moo tax àllaaxira googu bu dee da nga ci bàyyi sa xel, boobu Yàlla ne moo gën te dafay continuer àjjana googu nga bëgg ca. Loolu mooy may nit nga mën a normal ci kaw suuf. Képp koo xam ne maanaam loolu dunduloo ko rek doo normal ci kaw suuf. Ndax boo xoolee Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko sunu yenn sallallahu alayhi wasallam, mu ne bépp juddu, képp koo xam dafa judd rek mi ngi judd ci ak fitra. Fitra mooy jub, mooy tegu ci siraatal mustaqim. Moo tax xale xamul fen, xale dafa honnête, xale maanaam yàqoogut jikkoom, yàqoogut bi ko Yàlla bindee, muy tawxiid, muy nekk nit ku baax, muy nit ku am du fen du kii. Léegi nag bu demee ba màgg nag, société ba moo ko yàq, wala waajur ya, wala denn dooye, wala ñi ko yar ñoo koy ñëw jox ko jikkoy àdduna, jikko yu bon ñi nga xam seytaane yàq na leen, bakkan yàq leen. Léegi ñoom ñooy soppi gone gi. Léegi nag kon li nga xamante ni si fitra googu des ci ñun, loolu noonu li jub loolu, ndax sàcc maanaam alquran daf ko tere, Yàlla daf ko tere, mais sàcc yi ci boppam xam na ni sàcc normal, fekk ni tooñ ko, même kii tooñ xam na ni tooñ normal, ndax fitra la bu ko Yàlla bindee, tooñ baaxut, sàcc baaxut. Maanaam lu bon, am na yu bon yoo xam ne nit même buñ la ko waxut yow ci conscience bi la Yàlla bindee ak naturel li la Yàlla bindee, maanaam da nga dul, da ngay xam ne lii baaxut. Kon moo tax kon li nga xamante ni si mooy ëllëg kër gële muy faw loolu, kon bu fekkee mooy dëddu àdduna mooy lan? Mooy comme ça ñu nekk ci ndigalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mbokk jullit yi ak yi, yéen sama mbokk activiste yi, yéen sama mbokk sénégalais yi, yéen sama mbokk ndaw ñi, maanaam kër gële muy ëllëg bu ñu dara jaral ci kër àdduna ba nu jaay ko. Ndax boo xoolee àdduna gi ak rëy-rëy gi fi nekk ak àdduna gi Amérique na mu tolloog, Yàlla suñu borom ne la Amérique, Chine, Japon, Maroc, France, Italie, Sénégal, bépp dëkk Yàlla suñu borom ne ki gën a tuutile àdduna ci àjjana, ka fa gën a tuutile am na fukk yu toll ni àdduna. Est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel? Ba pare àdduna gi gudd fan amu fi, gàtt fan moo fi am. Ku fi dund 100 at jeexal nga. Yàlla ne la sax avant loolu sax am na bis boo xam di ngeen toog 10 at, non 10,000 at, xam seen alfasana 50,000 at, xam seen alfasana 50,000 at di ngeen taxaw, Yàlla war leen at te atteegu leen. Yow boo fi guddee fan ba guddi fi fan ak li nga fi def yëpp 100 at la. Kon lan moo ko fi jar kon ba àdduna gii nga xam ne pakoti bii nga xam ne guddut ba tax ñu nar ko wecceek àllaaxira jaru ko, daray àdduna jaru ko. Maanaam loo foofu la ñuy waxee, doxal, liggéeyal, ku la xeexal mbuum ak jaam, bu la kenn not, amal fulla, amal fayda, liggéeyal, gérer sa soxna, gérer say njaboot, lekkal, naanal, waaye bul jaay mukk sa àllaaxira. Bu la ko dara jaral, bu la ko dara jaral ba ngay jaay sa àllaaxira gële. Waa léegi àllaaxira googee Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xamal la ci àllaaxira googu, mu ne la am na benn bis boo xamante ni si muy guddig laylatu xadar, mu ne la guddi googu moo gën 1000 at, non moo gën 1000 at. Waaw, léegi yow benn guddi googu tey yow jullit bi, mu ne la deema fa ñaan nga naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Deeme ci ñaan yow jullit bi, jaam ci Yàlla yow jullit bi, boo ko defee Loolu moo ëpp jaamu Yàlla. Mais sa waay xool leen bénéfice bi sama waay 83 ans sama gars yi. Mais loolu ku xalaat àjjana nga bëgg àjjana, te àjjana googu moo dàq àdduna bi ak lépp loo leen mënta xeex. Kon sama waay fukki fan yi maanaam bu leen dara jaral ngeen nekk ci lal yi, nekk ci soxna yeeg yeneen ak yeneen, dëddu leen lépp ngeen jéem a màng ci fukki fan yi yàggut. Ndax ku ko gëmee woon noonu, ndax gàlle bi nga bëgg yow yaa ngi ko bëgg pour tabax gàlle, xaalis bi nga bëgg yaa ngi ko bëgg pour tabax gàlle, mais Yàlla suñu borom fukk fukk la lay jox yu ëpp àdduna bi, te fukk yooyu moo dàq lépp, moo dàq lépp fii. Am na ko laajoon yéen sax àjjana lépp fa am. Am na ko laajoon Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu yenent ni ko ndax àjjana am na fas, yéen saa ne ko si àjjana am na fas kay, fas yi naaw. Mais sama waaye imagine leen ngeen am fasum naaru góor bu rafet muy naaw ci kaw jaww ji. Sama gars yi imagine leen nga bëgg a seeti sa benn copain rek, sa xel nekk ci copain bi rek nga dem fa. Sama gars yi imagine leen rek ngeen am saa nday yu tooya tooya tooy tooy yu gën a tooy yu fii dëggantaan yoo xam ne ñooñu saa waay seeni fulaar dong maanaam mooy loolu. Sa waay àjjana dañ ko war a nopp. Saa nday yooyu ñëw topp la nii ngeen nekk ci benn place géej boo xam ne bokkut ak seen géej bi, noo leen ko xalaatee ak noo leen ko bëggee ak yoo xam ne sax xalaatoo leen ko, ndax bànneex yéen di gis taaruk àdd gi Yàllaa ko bind, mais Yàlla nee na moom mi bind lii, nee na lim bind fii pakoti la, maanaam am na bu gën a pire loo xam ne xamoo leen ko. Bànneex yi nekk fii ëpp ëpp seen xol attanu ko, rafetaayu uru ay ni seen xol attanu ko, day toj. Ne ñu ñun matuñu sax nit, ne ñun ñii doomu aadama yi ñun matuñu nit, ñun nekkuñu ay nit yu mat, mais àjjana boo fa nekkee dañ lay tëggaat ba ci seen mbërëm làmb yi ngeen gis ñu doon ay punkal ngand, ñii duñ ay nitu dara ci àjjana, duñ nitu ay nitu tuuti, dañuy tëggaat ñu nekk comme ay géant, ay nit yu mat sëkk. Bu dee yow da ngaa bëgg jigéen, bëgg lu neex, àjjana foofu bokkut ak fii nga xam ne benn loo ànd ak sa soxna sa waaye 10 minutes moo ko passé, bu fekkee da nga fa àgg sax. Fii loo bëgg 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 ginaar dafa am lekk boo xam foo ci yem, benn xaaju ginaar sa waay ak xanaa mbërum làmb yi ñooy lekk ñetti ginaar, mais ay tuuti ginaar. Mais nag àjjana mën ngaa lekk ay booli ginaar, di lekk affaire yi di seey sama waay, di nekk ay parfum, amul dem douce. Suuf sa maanaam dañ ne la comme wurus, suuf si or, di la wax comme àjjana ni mel, bi la àjjana dafa neex. Àjjana kon moo doon ndaw soo xam ndaw suñu war a nopp la. Moo tax sama gars yi àdduna amul solo, bu leen dara xañ àjjana, bu leen dara xañ loo xamante ni si daf leen di yàqal seen ëllëg yowmal xiyaam. Teg bët bi ngay teg bët àjjana pour yàqule ci gàlle bi foofu, pour yàqule say projet foofu ak la nga fa am. Projet bi dëgg àjjana la, ndax gàlle bu rafet ngeen bëgg, xale yi tooy ngeen bëgg, oto bu rafet ngeen bëgg, loolu àjjana la dàqee. Léegi nag projet boobu bu leen ko dara yàqal sama gars yi, teg leen seen bët foofu. Projet boobu teg leen ci seen bët, wallaahi moo gën seen projet bi. Ana ñaata nit maanaam ñoo nekk fii di xeex benn xeex, après ñu dee avant xeex ba ñëw. Te àdduna gi ay coono kese la, ay feebar ak leneen ak leneen, lépp a ngi fi sama gars yi. Kon bu nu fàtte fële, bu nu fàtte alaaxira, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne la foofu moo gën, moo des yow mi gëm Yàlla, nga wóolu Yàlla. Kon da ngay wax, da ngay wóolu waxu Yàlla. Yàlla ne la fi nga nekk nii ci àdduna gi, ne la amul benn solo, ne la fii neexut, ay coono kase la. Ne la dama leen bind si coono, si coono yi teg, mënoo fexe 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 ba am jàmm, di nga am jàmm tey kii. Li leen mën a may xel mu dal, nee na nga nekkal ma di ma tudd, mooy nga gëm Yàlla, gëm àllaaxira googu, bàyyi ci xel. Loolu moo mën a tax nga normal ci kaw suuf. Moo tax boo naree sàcc yaa ngi xalaat dumay Yàlla, boo naree wor yaa ngi xalaat bàmmeel. Xam ngeen ni ku gëm àjjana, ku gëm àllaaxira, ku gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, kenn du la dénk keesum réew nga ne ko tëkkaj lekk ko. Seen président yi bon yi yëpp ngeen am, lu tax ñu mën a jël maanaam keesum réew ne ko tëñax lekk ko? Kii sàcc 94 milliards, ñooñu gëmuñu ay àllaaxira ak àjjana ak ay deew ak i dekki. Mais wallaahi ku gëm loolu nga teg fa bët, gëm ni safara am na, mbugalum Yàlla am na, wallaahi du la dénk alalum réew nga koy lekk. Doo am fitam, doo ko sañ. Moo tax kon ngeen defar seen pas-pas yi ci seen diggante ak Yàlla, loolu doon lu am solo, loolu doon lu am solo. Kon yéen kon guddi yii di guddi yi màgg yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko ne ku taxawal laylatu xadr mu ànd ak ngëm Yàlla, nga ut ci ngërëmal Yàlla, nga def ko ngir Yàlla, ñu jéggal la say baakaar yi njëkk ak yu mujj. Wax la xéewal yi ci nekk, ne wàcc nañ guddi gii di laylatu xadr, Ne la yow mii xamuloo de yow laylatu xadar. Mu ne la laylatu xadar googee, mu ne la moo gën 1000 at. Malaaka yi dañuy wàcc ñu ànd ak Jibril. Allahu akbar. Sama gaay yi, teg leen seen bët àjjana. Li tax ñuy wax nag sopp leen, bëgg leen rek, ndax foo laalee diine, foo laalee diine, problème bi mooy ñiy fooyee diine dañ ciy gis seen bopp. Ñi nga xam ni bëgg lu yomb, àdduna kase lañ bëgg, ku ci gën a bëgg àdduna sa morom mooy kii, ñooña ñooy ñi lay saaga. Ñi nga xam ne dañoo réer ba nërmeelu, ñooña ñoo ñi lay kii. Mais ñooñu ñëpp nekkul da nga leen bañ, man bañuma leen, duma seen noonu. Mais da ngay gis maanaam projet yi ngand yële, kër yi ngand yële, falaa leen yéene. Te nag lenn maa ngi leen koy xamal de, yéen bu fekkente ni ay nit ngeen, ndax Yàlla sunu borom doomu aadama dina ñëw ne ko yow Yàlla man de yow rek laay kennal, yow Yàlla man yow laay jaamu, yow laa gën a respecté lépp, ba ci doomu aadama ku mënta doon, yow laa gën a respecté. Yàlla loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Yow Yàlla man teguma la, teg fi ma la teg teguma fa kenn. Yàlla sunu borom nga teg ko foofu, Yàlla ñëw di la suufantal. Fekk koo xam ne man Yàlla yaakaaruma la, man diw laa yaakaar wala diw laa àndal wala man diw ndigalu diw moo ma gënal, mais kii respecté Yàlla ba pare Yàlla di ko fay, ndax seen xel yi nangu na ko. Moo tax Yàlla naan safara lu ci ëpp si ñoom maanaam amuñu xel, ñu ci ëpp dañoo réer, te réer dafa bokk ci musiba yi. Réer ab ayib la, wallahi. Dañ daan muslu ci réer. Boo jàngee suuratu Faatiha mi ngi la koy wax, Yàlla musal ma ci ñu réer. Moo tax réer baaxul, ngeen war a gëstu ji seen diine, ngeen war a xam seen diine pour mën a xam alaaxira gee, pour mën ko bàyyi xel, ndax at saytaan moo leen di nax. Mais ki respecté Yàlla noonu, Yàlla jaral ko muy kii. Yàlla suñu borom wax ne am naa guddi goo xam ne mooy laylatu xadar, ni yéen xamoo leen sax laylatu xadar, lii moo gën junni guddi. Yàlla nit ki gëm alxuraan, gëm waxu Yàlla, ne ko Yàlla man gëm naa la, ne ko rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Di ko ñaan teg ci Yàlla, di ko ñaan ne ko yow Yàlla man dama bëgg a baax, man dama la bëgg a comprendre, man damaa pare, man damaa bëgg a xam yoonu njub, dama bëgg a xam yoonu siraatal mustaqim. Ne ko rabbana amanna, Yàlla waxaat na ko sax ci alxuraan, gëm nañ bima anzalta li nga wàcce, wattabaana rasula topp nañ yenent yi, faktubna ma shahidin. Waa Yàlla yow boole ñu ñu bokk ci ñu dëggu ñi. Ah subhanallah, nga wax lii lépp Yàlla ak yërmandeem gu yaatu ga, Yàlla suñu borom di la ko xañ, déedéet du la ko xañ. Nee na képp ku ko bëgg a baax di ma ko ñaan nga tegu ca ma teg la ca yoonu jub. Moo tax sama gaay lu Yàlla suñu borom di la wax ci alquranu karim naan la ihdina siratal mustaqim ci suurat Faatiha, Yàlla teg ma ci yoonu jub. Yoonu jub mooy waxi Yàlla, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu gëm ko, bis yi muy wax di ko màggal ci alquran bii ñu màggal ko, laylatu xadar gii ñu màggal ko, lépp lu Yàlla wax ne lii ngëneel la, nit ki jóg bàyyi soxnaam, bàyyi léppam, ne fukki guddi yi dégg naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, mu ne fukki guddi yi mujj ci sahru Ramadan, fukki guddi yooyu mooy fukki guddi yi gën ci guddi yi. Yow nga gëm waxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax gëm naa ko, waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yow yaa tax nga bàyyi sa lal, nga bàyyi sa soxna, jóg di xiyaamu leeri di allahu akbar, nit tëdd këram di lekk ginaar, di def lu ko neex, gëmut loolu, nit tere ko ko sax mu bàyyi loolu dem topp waxi nit, wala ndigalu ma Sàmba wala ndigalu ma Demba. Yow nga déglu ndigalu Yàlla, nga déglu ndigalu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare yow kee tëdd këram di njoñi ginaar, julliwut, deful dara, naafilewut, yow ngay taxawal guddi, te kuy taxawal guddi Laylatul Qadr kooku boo ko Yàlla mayee xéewalit noonu lay joxee ay ndogu, boo ko Yàlla mayee xéewalit noonu lay, ndax àjjana la teg bëtam, kooku àllaaxira la teg bëtam, ndax day bokk ci ñi nga xam ne Yàlla suñu borom wax na ko ci alxuraan, inna Allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ngeen bëgg a tolloog ñooñu, ku jël bakkanam alalam lépp mu jëndee ko àjjana, ne lii jox naa ko Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ngir Yàlla. Nit kookee ñëw di taxaw, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ne yent saa moo ko digle fukki fan, fukki guddi yi mujj yëpp di màng Laylatul Qadr ci ni ko yent saa sa waxee ne dee leen ko xool ci bisi tool yi, te bu desee fukki, bu koor gi desee fukki fan yu mujj yi ci ngeen koy tàmbalee, ngeen làmbatu ko ci ngir yéene lay tuyaaba sax. Moo tax sax waxuñu la sax ne la bis bi exact bis bii la.
Ne la nañ ko làmbatu ci fukki fan yi mujj yi. Noonu la ko saxaaba yi daan defee, ñu gën ëpp. Bu dee ay baatin, ay mbóot lu nu mënta jaay ci diine, bu dee loolu am na ci diine, saxaaba yi ñoo ñu këppale. Mais saxaaba yooyee nekkoon ci waxu ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu leen di jàngal alquran di wàcc seen kanam, ñoom seen bopp taxawuñu ñu naan bis bii bis sàngam lan ko def, bis sàngam. Fukki fan yi mujj yi la ñuy tàmbalee, bis bu nekk ñu jàppee ko laylatul xadar, di ci ut ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Yow nga ne man damay roy ci ñi nga xam ne si Yàlla ñoom la wàcce ci diine gi, Yàlla gërëm leen na radiyallahu anhum wa radu anhu, nga ne man ñooñu laay roy, fukki guddi yi dama koy ñëw di ko màggal, di ko ñaan borom bi subhanahu wa taala ngir am yërmandeem. Yàlla dina la nax naan ko yow Yàlla, yow dangaa bëgg a baale, yow Yàlla, yow day baalekat nga, dangaa bëgg a baale, ay Yàlla baal ma, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nga koy baalu doomu aadama sax, nga tooñ ko sax, sama waay toog am noo koy baaloo sax mu jéggal la. Sa waay tooñ ñaa la, man damaa juum, man li ma la def nii de baal ma àq, saytaane rek ma jàpp, bakkan rek ma jàpp, baal ma, maa la tooñ, baal ma, jéggal ma. Loolu boo ko defee nit sax mu baal la, sàkkantuma ak Yàlla mi nga xam ne yërmandeem kawe na asamaan ak suuf, ëpp na asamaan ak suuf. Te njéggaluk Yàlla mooy maye daraja fa Yàlla, mooy génne nit ca xat-xat. Moo tax yenent Yàlla Noox, yenent Yàlla Yunus ba ko jën ba wannee, looloo tax mu nekk ca ñetti lëndëm lëndëm. Ana lan la doon wax? Da doon jéggalu Yàlla. Laa ilaha illa anta. Gis nga, laa ilaha illa anta mooy kennal ko. Yàlla dafa bëgg loolu, amul benn buur bu dul yow. Subhanaka, tudd naa sa sell. Inni kuntu min az-zalimin, man de damaa bokk ci tooñkat yi. Gis nga, daf ko reconnaître tooñ, mu juum, mu nangu ni moom dafa juum, reconnaître tooñ bi. Yàlla sunu borom bu fekkee mi ngi nekk ci ñetti lëndëm lëndëm, mi ngi nekk ci butitu jën, nekk ci biir jën, nekk ci biir géej, ñetti lëndëm lëndëm yooyu jéggalu Yàlla, Yàlla génne ko ci situation boobu. Kon ay jéggalu ay bàkkaar ci guddi yi ñu toll nii, nga xamante ne si nit ki ay bàkkaar da lay kale, ay bàkkaar da lay indi ay problème yooyu boo koy def, loolu mën na def naataange ci réew mi, wala bu dul ci réew mi, yow dina la defal naataange sa jëmm. Yàlla dina la dimbali, Yàlla dina la sàmm, Yàlla dina la aar. Kon bu leen doomu aadama xañ ay yiw, bu leen ay doomu aadama xañ ay yiw. Mbokk sénégalais, waxuñu leen dëgg de. Gis ngeen démb ci ñaari kuréel am na lu fi xewoon te waxuñu leen ko. Bokk na ci seenu dënk, bokk na ci seenu réeralaate, bokk na ci seenu sànkaate, mooy bu kenn wax histoire, bu kenn wax histoire bu wér, bu kenn wax histoire bu yeete. Mais am na ñaari kuréel yu fi amoon démb, ñooñu ñëpp ay sëriñ lañ leen tudde, ñu tudde leen ay nitu diine. Weeru koor jot, am kuréel yu ko gis, ñu ne ñun dey gis nañ koor gi, ñu ne ñun dey gis nañ koor gi. Ba nu nee gis nañ koor gi, beneen kuréel gi, ak kilifa yu mag laa leen wax, du ma tuddi seen tur, ndax su ma ko tuddee xam naa ne ay yat ngeen ma fay fekk si, mënoo leen dara ci man sa waaye moo du wax la. Mais ñett benn sëriñ ba lan la wax? Yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne wooru weeru koor, bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisul ngeen matal fanweer, wax ni ñu koy gisee. Mais say mbokkum jullit, ndax respectante am na ci sunu biir ngir sànq nit ñi ngir alaluk àdduna, jël aaya Yàlla yi jëndee ko samanan qalila, njëg lu néew, muy lan àdduna, muy daraja, muy nañ ma def sëriñ, muy nañ topp sama ginnaaw. Loolu tax nga mën a digle li Yàlla digle, nga mën ko xañ, taxawu xañ ko doomu aadama yi, di leen digal ay bàkkaar. Loolee ba mu amee, am sëriñ bu ne sa waay, ñun waa kuréel sàngam ñun duñu woor. Li ma leen di wax gëstu leen ko, histoire yi wér la, waxuñu leen dëgg de. Léegi kuréel boobu, benn kuréel bi ne déedéet duñu woor ñun, te kat waa kuréel gële gis nañ ko, ay nit gis ko, ay jullit gis ko, ne ñun gis nañ weeru koor gi. Te ñooñee yéen a ngi toog ba tey di takk seeni photo, yéen a ngi toog ba tey di leen tuddee ay doom, te wallaahi li Yàlla digle tere nañ ko. Ndax bu fekkee ci balaasu sariya lañ ko natt, ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ku déggal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak respecté Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci mooy comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéefar yi ba mooy jullit ñi ba ay alxuraan wàccee si ñoom, mooy amana rasulu, mooy ba mu wàccee ci ñoom. Léegi ñu ne leen comme yenn xalaat sax Yàlla daf ñu koy jàppee, Saxaaba yi ñëw ci kanam yenn saa jooy. Gis nga ñooñu ni nin bëggee Yàlla ak nin bëggee àjjana ak nin bañee Yàlla digal leen lu mënut. Saxaaba yi fii lan tolloon Yàlla, te kuy baax saxaaba yi ñoo la gën. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi la ñu royloo, Yàlla royloo ñu saxaaba yi ne roy leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i àndandoom. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne topp leen sama sunna, ngeen topp sama sunna wala faaru rasidin. Bu ngeen Yàlla suñu borom ne ci Alxuraan, bu ngeen gëmee comme nu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmee woon ak àndandoom, ngeen texe. Ni leen ñii ay royuwaay la, ñii texe nañ. Ca ñam doon àndal Muhammad sallallahu alayhi wasallam génne fukk ne diw àjjana, diw àjjana, diw àjjana, diw àjjana. Ñooñee laa leen di wax, ñi Yàlla garanteel àjjana ba noppi, ñi xam diine. Ñooñee ci boppam amuñu woon fit Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dara ñu ciy am luñ ci teg. Ñoom lan lañ doon wax ba leen ba bay Alxuraan saa Alxuraan wàccee, ñoom ñëpp dañoo triste. Ñu ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko waaye yonent sallallahu alayhi wasallam ñun de mën nañ tey loo xam ne pour jëf la nii, maanaam ñu bañ ko def, ñu muñ duñ ko def. Ñu war a wax dara, war a jëw wala dara, ñu muñ, xam ne jëw baaxul, ñu xool suñu diggante. Mais xel jékki-jékki xalaat ni xel lu nekk la mën a xalaat. Ñun mënuñu tënk suñu xel yi, mënuñu tënk suñu xel yi. Yàlla wàcce ci Alxuraan ne ñii de gëm nañ, seere leen ak gëm, waaye mu ne nag maanaam comme ñoom mënuñu buñ ko wax. Nee na fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek ñoom nan ne sami'na wa ata'na, dégg nañ, topp nañ, ne nag Yàlla nañu Yàlla jéggal. Mooy ci li nga xam si mënuñu ko wala kii bi eggalewu ko, waaye na nga am engagement. Yow jullit da nga war a am engagement ne man lépp lu ma Yàlla digal dama koy def, lépp lu ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal dama koy def. Loolu ab jullit da nga war a am engagement boobu. Yàlla ak yonent bi ñoo ma gënal ñëpp, ñoom laa gën a teg fépp, ba tax na lépp luñ ma wax man moom pare naa, donte àdduna bi yëpp ñu bàyyi ko sax ma dinaa ko jëfee. Mais loolu ngay am, mais seytaane mi ngi fi, bakkan mi ngi fi, yooyu yëpp mën na ñëw gàllankoor la. Mais yow sa yéene même boo defee lu bon sax bu góob nekkul ne da ngaa bëgg bon, waaye njuumteg doomu aadama ak ay mbir ngay jéggalu Yàlla ba sax la jéggalu. Nit da ngay bëgg Yàlla. Fii la saxaaba yi tolloon. Mais nan la mën a demee nag loo xam ne xadiis yi weer leer naññ wàcc, Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ko mu doon lu leer naññ wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay nit mën a ñëw toog mën a woote woo ci diine, mën a tàqale jullit ñi ci ñaari koor ñaari koor yi. Ndax lii rafet na, nañ waxante dëgg. Ndax lii diine la loo xam ne Yàlla da caa pare, Muhammad sallallahu alayhi wasallam noppi ci. Ñu doon roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom seen problème mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen lu mënut, mais lii lu nu mën la. Sa mbokkum jullit wax na la koor gi weer wi feeñ na, bu la nee weer wi feeñ na, sa mbokkum jullit ca na la ko Yàlla waxee ak nam la ko nattuloo, nattuwaay yooyu yëpp ñëw nga ne wóoruloo, ndax sëriñ diw sàngam wala sëriñ diw sàngam ne wóoruñu, ndax moom mooy joxe ndigal ci weeru Yàlla, ci loo xam ne moom amu ci ndigal, moom lan la ci am dégg ak topp. Ndax Aboubacar Siddiq amu ci ndigal, Aboubacar Siddiq amul sañ-sañ Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax moom mu ñëw di indi xalaatam. Moom lan lay wax sami'na wa ata'na, ndax ñu doon wax sami'na wa ata'na googu ay Alxuraan ba muy wàcc, Aboubacar Siddiq moom ca la bokkoon, Omar ca la bokkoon, ñi ngeen di dégg ñëpp di leen ndamoo ci lislaam ca lan bokkoon, ñi eggale lislaam ba mu egsi fii ñooñu ca lan bokkoon. Ñooñu amuñu woon fit, amuñu woon sañ-sañ Yàllaa ko yonentam di wax ñu koy teggi. Kon képp koo xam ne yaa ngi teggi waxu Yàllaa ko yonentam, kooku doo ko jub. Histoire boobu dem leen ngeen gëstuwaat ko mbokk sénégalais. Jullit ñi ba nu gisee, ñu gis tey ñu ne gis nañ weer wi ci Sénégal, comme li fi am nii tey rek mu amaat fi. Ay nit ne déedéet, ñoom seen sëriñ ci boppam wax ne moom weer wi bu kenn woor, bu kenn woor, yéen ñëpp bu ci kenn woor, noppi leen bu leen woor. Sëriñ ba ci boppam moo digle ne bu kenn woor, wooru Yàlla, te jullit ñi la Yàlla wax matuwaay yi ca islam wax yëpp mat na. Après léegi gars yi daal di woor. Histoire yooyu waxuñu leen ko de, nañ leen ko wax waay, nañ leen wax dëgg. Léegi après gars yi ba ñu wooree far weer wi Yàlla def mu doon fukki fan, mu doon xam nga weeru koor mën na nekk fanweeri fan wala mën na nekk 29 fan, fanweer bu manqué benn. Léegi nag far weer wi Yàlla nattu leen mu doon fanweeri fan bu manqué benn. Léegi après weer wi daal di feeñ. Weer wi ba mu feeñee, loolu booba fekkewu ma ko, waaye dégg naa weer wi ba mu feeñee ci histoire, du leen nëbb histoire de, histoire yoo xam kenn du leen ko nettali, bëgguñ sax ku ko nettali. Mais weer wi ba mu demee ba feeñ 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 bu leer naññ, ba pare nee na li ci gën a yéeme dafa yàgg ci asamaan si. Ca ëllëg sa weer yi ba mu ñëwaatee feeñaat, dafa nekk weer woo xam ne moom ku ko gis xam ne lii du weeru, xam nga weer buy feeñ, weer bi day sàcc rek melax koy melax nii kii affaire yooyu. Mais weer bi ni muy feeñee ne dàng yàgg ci kaw, Loolu du weeru benn fan. Ku ko gis xam ne lii du weeru benn fan. Léegi nag ñu war a wax nit ñi nag ñu wori. Ñi nga xam ne wooroon nañ te sëñ ba kii leen ñu topp ndigal sëñ ba, sëñ ba warinoo gàddu na responsabilité boo xam ne ay nit yu war a woor moom mu joxe ndigal ci kii. Xoolal kooku bàkkaar yi mu gàddu ak ñàkk a fonk ay laylatu xadar, ay tiyaaba yi ci nekk. Ndax ci fukki fan yi mujj yi la, te bu laylatul xadar sax far sax ku ci nekk yaa ngi jàpp sa bis. Ndax loolu du ñeme Yàlla. Ku ci nekk yaa ngi gàddu, yaa ngi jël sa bis nga ne bis bii la. Waaw, yow nan la kii mën a taxawee ne bis bii la, kii ñëw taxaw ne bis bii la? Yéen ñëpp ngeen ne ay jullit àqan ngeen, ay wóolante ngeen ci ay jullit. Kii ne bis bii la, kii ne alxamis la, kii ne àjjuma la, te laylatul xadar benn guddi la. Boo demee ci kenn, bu ko ci kenn moyee si ñoom ñaar nag, wala ku moytu ñoom ñaar ñëpp mooy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la dàq ko ci fukki fan yi mujj yi. Yow jullit bi gëm Yàlla, déggal waxu, déglul waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais weer woowu ba mu feeñee par lan la ca sëñ ba teg? Mu ne weer wi weer seytaane la. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Pour lan? Pour moom, pour darajaam bu mu wàcc. Saa mu ne dama juum, saa mu ne leneen, mais weer wi weer seytaane la, loolu la wax. Moo tax mbokk sénégalais yi, waxuñu ak yéen pour ay dël, billahi wallahi, pour dañ leen contre. Waxuñu ak yéen pour ay contre benn mbooloo wala benn kuréel, mais dañuy wax ak yéen ci comme ci diine, ci ndax li Yàlla wax ba pare, Yàlla li mu wax ba teg ko, neexut ba neexut, alquran wax ko, ngeen bëgg ko teggi, loo xam ne wax Yàlla la, Yàlla noppi ci mu leer naññi. Bu doon lu ñuy làmbatu ñu ne waaw, mais loo am loo xam ne alquran wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, Yàlla wax, ñooñu ñooy kilifa yi lislaam. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu royloo, kooku lan war a topp. Mais yow li Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, nga sànni ko fële, wala ab nit kilifa ne la sëriñ la ci lislaam ñëw tere lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku taxawal guddig Laylatul Qadar mu ànd ak ngëm Yàlla, déglu leen de, mu ànd ak ngëm Yàlla ba pare ngay ci ut tuyaaba, tuyaaba, tuyaaba pour Yàlla fay la, pas ngërëmal sëriñ diw. Ba pare nga def ko ngir Yàlla tamit, ngir Yàlla mooy ixlaas, nga def ko ngir jëmmi Yàlla borom bi sant la, ngir Yàlla jégal sa bàkkaar, ngir li ixlaas Yàlla kott kott moo tax, du kenn, du ndigalu kenn, ndigalu Yàlla la moo koy def, ndax Yàlla moo ko digle ne képp ku taxawal Laylatul Qadr, képp ku ko taxawal, wax la ci alquran ne la wàcce nañ guddig Laylatul Qadar, ne tudde ko guddi gu barkeel. Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax la lool ni lii ku ko taxawal mu ànd ak ngëm Yàlla ma jéggal la say bàkkaar. Yàlla moo ko wax, mais nit mën a ñëw toog ne la yow li Yàlla digal nii, li Yàlla wax nii, li nga xam moom la Yàlla wax nii, nit mën a ñëw xañ la lool. Mais loolu da ngay yee sa mbokk julliti pour loolu, pour comme Yàlla du morom. Yonent bi salaam du waxantu, moom waxeewut ci bakkanam, nee na waxeewul ba pare yonent bi salaam waxaat leen ko, nee na waxeewul ci bakkanam. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan ne moom, ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxeewul ci bakkanam, moom li muy wax dañ ko koy waxyu, Yàlla moo ko koy waxloo, Yàlla moo ko ko digal, li ko Yàlla digal moom loolu lay def, mais moom waxeewul bakkanam wala mu topp bakkanam wala di xalaat di wax. Moom sallallahu alayhi wasallam li muy wax ci diine Yàlla moo ko digal ne def leen lii. Kon ndigalu Yàlla kon maanaam ku la koy tere kooku baxo, ndigalu Yàlla dañ ko war a topp ndax Yàlla moo digle. Mais ku la toog bëgg a xañaate ndigalu Yàlla, kooku dan naan kii li mu leen di xañ ndigalu Yàlla la leen di xañ. Fii dañuy wax ak yéen mbokk jullit, du leneen. Bu fekkee nag nit kuy woote leneen, ndax ay nit ko dañ leen topp, te buñ leen toppee ñu ne lan la leen toppee, ñu ne lislaam moo tax ñu topp leen. Mais lii li ñu leen woo du lislaam. Lislaam mooy topp ndigalu Yàlla, bàyyi tere Yàlla yi. Diine lislaam doon ay ndigal ak tere. Li la Yàlla digal nga def, li la Yàlla tere nga bàyyi, nga roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais ndigalu Yàlla yooyu nga gis ay nit di ko xëtt, di xëtt sart Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Li Yàlla digle mu nekk ay yiw, ay nga gis ay mbokk jullit topp leen, da ngay am yërmande ci sa mbokk jullit yooyu, da nga leen di yërëm. Nga gis suñu mbokk jullit yooyu di topp ay doomu aadama, di topp ay nit, di yaakaar ci nit yi ñoom leneen, te ñooñu di leen moyloo Yàlla. Ndax ku lay digal julli, ñàkk julli mi ngi lay digal mooy Yàlla. Ndax ñàkk julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax nañu maanaam li nekk ci ñàkk julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu li nekk ci ñàkk julli, mu wax tamit kan moo warta julli. Mais lan la doomu aadama mën a ñëwee maanaam digalu Yàlla yëpp ñu teggi ko teg seeni xalaati bopp, ñu wante dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne julli kii la wàcc mooy ko am dangaa dof, ab dof dof ak ku majeuragut ak kuy nelaw. Ba pare même ku majeuragul sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen Yéen digal leen seeni doom ci julli, mooy bu ñu amee si juróom-ñaari at ngeen tàmbale leen di leen entraîner julli. Wax ñi nga xamante si maanaam bu ñuy wax jullikat yi, Yàlla tagg jullikat yi ci alquran, nekkul benn de, bu doon benn yoon sax ñu ne waaw, mais lu bëree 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 bëri. Ay qad aflaha al muminuun, jullit yi de texe nan. Mooy ñan? Mu ne ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu, ñi nga xam ne dañuy seetantal julli ji, taggaat ne jullit ñi nga xam ne maanaam dañuy jug fajar di julli, ne boo amee problème na ngeen saxoo julli ak muñ, Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Yàlla ñaata yoon la tagg ay jullikat ci alquran? Ñaata yoon la Yàlla wax ci alquran ci julli, ngëneelu julli ci alquran? Mais nit ki ñëw amut lenn lenn loo xam ne tere julli, tere woor ci foo ko teg fenn. Léegi yow benn aaya alquran doo nga bëgg a jël nga tegtaloo ci aaya alquran boobu sax ci ñeme Yàlla rek di leen wax fooye alquran. Yow benn aaya alquran ngay jël di ko tegtaloo, boo waxee ñu ne la fawaylun lil musallin, mbugal ñeen na ñuy julli. Ndax loolu wax la, mbugal ñeen na ñuy julli, Yàlla ñan la wax? Mu leer naa ñu. Moo tax firi leen alquran, ñu jàngal leen alquran, wax leen dëgg. Yàlla ba mu ne fawaylun lil musallin dafa ne mbugal ñeen na ñuy julli, dafa ne ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy gistal. Dégg ngeen, waxul mbugal ñeen na ñuy julli, Yàlla moo ne qad aflaha al muminuun allazina hum fi salawaatihim xaasi'uun. Texe ñenn jullit yi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu ci julli gi, wala di seetantal julli gi, di sàmmonteeg julli gi. Yàlla julli googu la bëgg, wax na ko fële. Léegi fee mu ñëw nekkaat contraire pour ñi nga xam ni maanaam la mu tere fële, ndax nee na texe na jullit bi nga xam ne buy julli day toroxlu ci julli gi. Léegi nag fee mu ñëw ne fawaylun lil musallin, bëggal ñenn ñuy julli. Mu ne ko ñan? Mooy ñi nga xam ne duñ toroxlu, duñ toroxlu ci julli gi, duñ ci ba. Mu ne fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun, mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy sàggane julli gi, dañuy këpp këppal julli gi, amul lu leen yitte, nañ paraj paraj rek dem seen yoon. Mais fee mu ne la texe na jullit ñi nga xamante ni si maanaam ñoom bu ñuy julli dañuy settantal julli gi. Yàlla tagg jullikat yi, mooy ki nga xam ne bu nee allahu akbar, Yonent bi salaa salaam ne boobu noonu mooy tey boo nee allahu akbar, yow Yàlla ngay waxal direct. Léegi nag ki gëm Yàlla, xalaat Yàlla borom sax, bëgg Yàlla borom subhaanahu wa taala, kooku boo nee allahu akbar nga xam ne yow Yàlla ngay waxal direct, Yàlla borom subhaanahu wa taala. Julli loolu la. Xool leen ni mu rëy, mu ne allahu akbar ngay wax ak Yàlla direct. Léegi nag yow nga bàyyi sa xel ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ngay waxal direct, kooku da nga war a rus, da ngay war a tiit sax booy julli, boo xalaatee ni Yàlla ngay waxal direct, yow Yàlla moo lay déglu. Xoolal tey nit bu doon wax rek ñu ne la sëriñ bi nga gën fonk wala kenn moo toog nii sa kanam ngay wax ak sëñ bi, nan ngay toogee ci sëñ bi? Ci ki nga respecté, mooy pour nga respecté Yàlla mi la julli loo, da ngay toog ci kanamu sëñ bi sëgg, toog ci kanamu sëñ bi yolos yolosi. Sëriñ bi ni nga doon waxee ci biti doo ko waxee ci kanamu sëñ bi. Da ngay ànd akub yar, da ngay sàmmonteeg say wax, da ngay sàmmonteeg ay tegg ci nit rek, doomu aadama koo xam ni dayo gi nga war a jox Yàlla waroo ko jox. Ndax kun ci ne woon sëriñ diw sàngam moo la seet si wala sëriñ diw sàngam moom nga toogal di ko wax, ñi ngeen di toogee ci seen kanamu sëriñ yi doo leen ko toogee ci kanamu keneen ci man mi. Ndax lan? Fonkeet gi ngeen leen fonke ak fi ngeen leen teg, Yàlla nag moo ëpp seen sëriñ soosu. Léegi nag nga war a wax ak kooku, nga ne allahu akbar, kooku nga jàkkaarloo, kooku ngay waxal, mu lay déglu. Ci nga war a settantal julli ko, nga ne subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma wa tabaraka asmuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka. Nga sëgg, nga ne man Yàlla borom bi tabaraka wa taala moom laa sëggal di ko rukool, moom moo ma digal lii te mi ngi may xool, te moom laay waxal directement, amut lenn lu dox sama diggante ak moom. Mais kooku di nga ko respecté, di nga sëgg comme ni mu la waree. Ana lan ngay wax? Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy ko tedd ki, maa ngi koy sant di ko gërëm moom borom bi subhaanahu wa taala. Ba boo koy wax doo naan subhaana rabbi, subhaana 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 rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ngay xalaat wax ji subhaana rabbiyal azim, sell ñeel na Yàlla mi nga xam ne moom laay si jootal nii de, wa bihamdihi. Nga pare nga siggi, la ngay wax? Hamdan kathiran tayiban mubarakan fii, allahu akbar. Boo paree nga ne rëpp, kan laa sujootal? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne la fas jud waqtarib, Sujootal nga jege ma. Nga sujoot nga jege borom bi tabaraka wa taala, sujootal ko nii. Subhaana rabbiyal a'la, sell ñel na borom bu màgg bi. Yow nga ñëw nga suufe, jël sa jë tegal ko ko, teg say baaraam, teg say lépp. Yow ne ko man jaam bu doye di laa. Subhaana rabbiyal a'la, moom moo kawe, man maay ki suufe ki, maa sëgg tuutal sam bopp, di maanaam jébbalu ci moom, jeex tàkk ci moom. Allahu akbar. Mais xool leen kii defal lii Yàlla ak ki ko dul defal, ngeen bëgg leen yamale, bàyyi leen caaxaani. Subhaana rabbiyal a'la, sell ñel na borom bu màgg bi. Nga pare lan ngay def? Di nuyu taxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhal nabi wa rahmatullah. Nga nuyu yenent yi, assalaamu alayna wa ala ibadallah salihin, nuyu jaam Yàlla yi màgg yi, ne leen ashhadu, maa ngi seede an laa ilaha illa allah, amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg illallah ku dul Yàlla. Wa ashhadu, maa ngi seede anna Muhammadan Rasulullah, Muhammad salaa sallam mi Yàlla moo ko yónni mu doon ab yenent Yàlla. Nga pare nga julli yenent bi salaa sallam ci loolu. Xool leen tudd Yàlla yi nekk ci julli ak màggal Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Ab doomu aadama mën la ko xañ. Yàlla julli gii la wax ni qad aflaha al muminuun. Ñi mu ŋàññee ci julli mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli bàyyiwun xel ci lii. Moo tax mu ne waylun lil musallin, mbugal ñenn ñiy julli, ñi nga xam ne bu ñuy julli seenu julli dañ ciy sàggan. Fa waylun lil musallin allazina an salaatihim saahun wallazina hum yuraa'uun, ak ñi nga xam ne dañuy ngistal ci julli ji. Julli googu ñoom gëmuñu Yàlla lañ taxawal, ñu war ci ut ngërëmal Yàlla, war ko tudd, war ko màggal, war a jëfee ndigalam yi nga xam ne digal na leen. Digal gi mu leen digal, mu ne ñu laaj sallallahu alayhi wa sallam ban jaam bi lan la mën a def ci kaw suuf lu gën a neex Yàlla, li gën a neex Yàlla ak loo leen mënta defal Yàlla li ko gën a neex mooy julli. Mu ne mooy nga julli ca waxtu wa. Li ñuy njëkk a laaj yowmal xiyaam mooy julli. Yow julli bi li lay njëkk a laaj, mais loolu ngeen bëgg ne maanaam julli gi ngeen bëgg ko utal lay, bëgg ko tere ay doomu aadama, loolu bàkkaar la. Moo tax fa waylun lil musallin googu ni ngeen koy firee, bàyyi leen alquran bi ngeen di foowe. Mais boo julli bu la neex sax bul julli, mais bul ut lay ba ngay jël alquran di ko fowee, di dippee aay Yàlla bi, di ko firee nu mu la neexee. Pour lan? Pour dëgëral ay caaxaan. Mooy da ngay def ay caaxaan ba pare, nekkul da ngaa def li la Yàlla digal, mais da ngay def say mbir ba pare, la ngay def ngay uti loo ko layalee. Di def li ngay def ba pare, yow da nga ko def tegoo ko fenn, bu la laajee lay nga ne sëriñ diw de moo ko tere woon, yow loolu nga naan mooy sa lay. Wala nga jël Alxuraan bi nga bëgg ko firee nu la neexee. Fa waylun lil musallin, ñaata Sénégal laa ko dégg fii, dem leen dugg leen ci YouTube bi ngeen déglu comme ay nit yuy layal ñàkk julli fi ñu koy teg. Fa waylun lil musallin, Yàlla nee na mbugal ñeen ñu ñuy julli. Fa waylun lil musallin, waaw, Yàlla nee na mbugal ñeen ñuy julli. Yàlla moo tagg jullikat yi, te ñi mu taggee jullikat yi mooy nii la bëgg ngeen julli leen ko, ngeen di toroxlu ci julli gi, di ci bàyyi xel, ngeen julli ngir jëmm Yàlla te bu leen ci ngistal. Fee nag mu ne la nag loolu la la waxaat, mu ne mbugal ñeel na ñuy julli, ñu ne ko ñan? Exemple, bu nee mbugal ñeel na ñuy julli, nga ne ko waa kon ñan la? Mu ne la ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy sàggane julli gi, këpp këppal, teguñu fenn julli gi, wala jël julli gi dajale ko, bàyyi ba def dox seeni mbiri àdduna yëpp, bàyyi ba guddi di këpp këppal, alabar alabar sa kii pare. Mais respecté woo Yàlla, boo paree julli gi da la koy xëpp. Subhaana rabbil azim du kii sujjóot ni tëj tëj kii, déedéet, Yàlla buggut. Boobu la la wax ne la nag mbugal ñeen ñiy julli, ñiy jullee nii, ak ñi nga xam ne bu ñuy julli ñi ngi gistal. Même bu fekkee ne julli gi kii na sax, buñ taxawee naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, loolu ñuy wax noonu, ñoom ñi ngi bëgg pour nit ñi dégg leen ne waaye kii moo neex baat, macha allah. Yàlla nee na mbugal ñeen na ñooñu tamit, ki nga xam day julli pour nit ñi ne i kii moo neex baat, subhaana rabbiyal azim bi muy def daf koy aaral pour gars yi di waaye kii moo sellal Yàlla, xoolu julli gi ni mu naayisee. Loolu ixlaas nekku ca. Muy bépp jaamu Yàlla nag, buntu jaamu Yàlla bu mu mënta doon, liy ndeyu jaamu Yàlla ak lu mu mënta doon ci jaamu Yàlla, bu sellut Yàlla bu taxut Yàlla bugut. Loolu ngeen bàyyi ci xel. Kon xalaatal kon kiy bokkaale Yàlla, xalaatal kon ki nga xam ne man defaluma sax Yàlla, diw laay defal, xalaatal kon ki nga xam ne puus na Yàlla ne soxlawul sax ngërëmul Yàlla, ngërëmul nit la soxla. Yàlla bépp jaamu Yàlla booy def ak bu mu mënta doon te sellul Yàlla taxut Yàlla bëggut. Boo saraxee te Yàlla taxut Yàlla bëggut, fajal nga nit aajoom, kii nga Yàlla mën na la fay ci àdduna it mooy loolu, mais pour àllaaxira doo fa am dara, doo ci am ngërëma Yàlla. Yàlla nee na li mu bëgg jaam bi defal ko ko pour mu nangu na sell al ixlaas.
Mooy Yàlla na tax nga ut ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, nga ut ci fayam pour alaxira. Moo tax mu naan la inna Allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Julliti jël nañ seen bakkan ak seen alal. Lan bi anna lahumul janna, àjjana leen ko jënde. Àjjana pas comme ay merci bala nit bi di wax, wala nit ki gërëm leen, wala ñuy toog di ngand ngandalu, man maay kii samba ala di ngand ngandalu yooyu. Mais dañ ko def ngir jëmmi Yàlla borom santaala, ngir am ci ngërëmal Yàlla. Mais xoolal ki jël alalam ne yow Yàlla, man alal gi soxla naa ko. Li am ci lislaam amut fenn. Sama gars yi, maa ngi guddal, dama war a dem julli ji, ndax kat yéene naa leen jàmm, waaye nag maanaam ñun ñu ngi ko kal ci fukki guddi yi moo tax. Gis ngeen, ma wax tuuti rek tëj. Noonu la demee. Moo tax mbir boo mënta def na doon ixlaas, na Yàlla tax. Yàlla moo am fay, Yàlla payam yemul ak pay kenn, Yàlla fayam dafa kawe lépp. Yàlla borom bi subhanahu wa taala li muy fay maanaam lépp rek, Yàlla moo dàq fay ñëpp. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Kon ngeen jéem a ut pay Yàlla, li ngeen di def ngeen def ko ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ngeen ut ci ngërëmam. Bàyyi nit ñi ngeen topp nga xam ne amuñu payuk Yàlla ak mooy Yàlla kase la ñuy digle. Wallahi summa wallahi. Léegi nag booy wax ak say mbokk jullit, da nga leen di wax ci lii ci alquran, li ma leen ay kitaabu la, kenn mënu ci dindi 15, kenn mënu ci dindi dara. Léegi nag yii nii boo koy woote di wax nit ñi ci tawxiid, di wax nit ñi ci comme ñu respecté Yàlla, léegi nit ñi maanaam topp ñi nga xam ni ñoom seen diine amul jàng. Ndax lii boo ko xamee, wax dëgg Yàlla, ku la digal ñàkk julli da ngay bañ. Booy ut ngërëm, doo ut ngërëmal nit, ngërëmal Yàlla ngay ut ak ku mu mënta doon nag. Nga xam ni kii mënut fay, da nga koy xam ban njariñ ngay amal nit ki, loolu nit ki jàngal la ni ngay jaamoo Yàlla rek nga dem sa yoon. Doo takku këram di nekk di ko nekk ay taalibe, nekk ay kii affaire yooyu. Ba pare nit ki da ngay gëm sa bopp, di ñaan ñaan gu rëy, teg sa bët fu rëy ci lépp nag, muy ci àdduna ak àdduna, gëmal sa bopp. Lu nit am fii ne ko njëkk maa rappelé rek sa waay, mais lii Yàlla moo la ko may, tama dinaa jéem a ñafe sama life, jéem a am lii. Oto bu rafet nga ne waaye njëkk maa màgget la rek, waaw suba dinaa am oto bi. Yàlla suñu borom daf leen digloo ngeen gëm seen bopp. Moo tax Baay Ibrahim ñaan gëm rabbi zidni ilma waj'alni minal muttaqina imama. Yow Yàlla may ma xam-xam. Gis nga lépp xam-xam la, jaamu Yàlla xam-xam la. Mu ne nga def ma ma doon njiit ci ñi ragal Yàlla, ma nekk ci pied, pas comme ma nekk ci ginnaaw, nekk taalibe di dee ci taalibe de. Waj'alni minal muttaqina imama. Yàlla nañ raw ñi ngeen fiy tudd, doomu diw rakkal la war rabbil kaaba. Omar bun Abdul Aziz, ay xool Abdullahi ibn Mubarak, jaamu ko Yàlla yu màgg yi ngeen dégg. Ku dul saxaaba yi nit mën na laa dab ci jaamu Yàlla ak ku mu mënta doon. Yenn ay naxaate la. Comme diw rek moo fi baax, Yàlla mooy maye. Te yow mi naan Yàlla mooy maye, yow Yàlla lim ko may foo ko xamee? Te ki nga naan Yàlla mooy maye, naan kii lim lay digal ay mooy Yàlla rek la lay digal. Li ngay wax say xalaati bopp rek la. Boo demee ci alquran nekk fa, boo demee ci diine, seeni xalaati bopp la, seen xam-xamu bopp. Ba pare loolu ngay wax noonu seen dëkk la yam. Kooku Yàlla may, kooku li ko Yàlla may bëriwut. Yéen ñi ngeen fi tudd yëpp naan Yàlla dañ leen may, ko ñii yi leen Yàlla may bëriwut, ndax Sénégal dafa ndaw. Sénégal dafa ndaw, mais kon Yàlla kon tuuti la kat. Sénégal ni mu toll, Sénégal lan la toll ci àdduna? Ab puqus la, ab benn tomb la ci àdduna bi. Mais àdduna bi yow loo xam ni Yàlla dafa maye, may na kii lu mu may kenn, kon Yàlla li mu maye moo tuuti waay. Muhammad salaa salaam mi Yàlla may, ñëpp dégg nañ ko. Moom alayhi salaatu wassalaam, bis bu ne ñu koy tudd, di ko tudd ci julli, di ko tudd fépp, kooku Yàlla may na ko. Baay Ibrahim Yàlla may na ko. Salaatu Ibrahim nit ñi di ko def, di ko def tamit si julli ci fépp. Mais ki nga xam ne yow Sénégal la nekk, nga ne kii Yàlla may na ko lu mu may sax yent wala dara, te kooku waa Sénégal rek ko ko xam. Bàyyi leen seen caaxaan yooyu te ubbi seen xel yi. Boo demee Italie xamuñu ko, boo demee France xamuñu ko, boo tamee naan kii dan laa waaye kii may kan, yow da ñuy fonto. Te Italie moo ëpp Sénégal. Amérique moom waxi noppi, nga dem Siin waxi noppi, nga dem Inde waxi noppi. Yéen Sénégal ak puqos bu ndaw a ndaw ngeen ne Yàlla dafa may kii lu may kenn wala dara. Mais li may kenn ci benn puqos, benn quartier, quartier bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw, quartier bi ngeen ne yéen fi gën, quartier bi ngeen ne yéen li ngeen am kenn amu ko ci diine. Seen dëkk boobu ku dàq fen sa morom nga ne kii, ku dàq tappale sa morom nga ne kii, góor jigéen ñi ne fa xuus, diine amu fa. Dëkk boo xam ni tawhiid bu ko fa kenn wax, Yàlla ne yeneen ne kot ku ko fa wax yow baaxuloo. Bu fa kenn kennal Yàlla, bu fa kenn digle ay, bu fi kenn toog naan ay julli di diingat julli ñàkk julli, bu fa kenn di toog di diingat ñàkk koor, Bu fa kenn toog di màggal Muhammad sallallahu alayhi wasallam teg ko dayo fukki. Mais ban diine ngeen am? Lan ngeen am lu dul nax seen bopp? Moo tax sama gars yi, dellu leen ci Yàlla, dellu leen ci Yàlla, ngeen raisonné. Dee leen ñu déglu, ñun ay sëriñ lañ. Dee leen ma déglu, déglu leen ma. Wallaahi maa leen ëppal njariñ seen sëriñ si ngeen yaakaar nii, ndax li ma leen di wax waxuñu leen ko. Man maa ngi leen di xeexal ca pétrole ba, maa nga ca gaz ba, ñun jàpp tëj leen, mi ngi ma métti lool. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma mën maa ngi koy kii boolu ko ngeen ma ciy saaga. Ñoom da nga leen di joxe adiya di leen kii te amadul leen benn njariñ, du ci àdduna du ci àllaaxira. Xàcc leen, xàcc leen te góorgóorlu ci seen diine, jaamu ji leen Yàlla, xam ne ku dee ak sa bàmmeel. Li ma leen di wax nii, man lu ma nekkoon la, xam ko, dund ko. Sama caay ju tenj du ma ko fàtte mukk ci kër àdduna. Liggéey ba ma doon liggéeyloo, lekk gu baax joxuñu ma ko, du ma ko fàtte mukk. Yàlla na ma Yàlla attek jëmm jooju. Te leen di nax de, jaamu ji leen Yàlla. Wallaahi ku dee ak sa bàmmeel, sëñ ba ak bàmmeelam, ba ca maamu sëñ ba ak bàmmeelam, yow mal xiyaam Yàlla sa yenn sa jëf la lay laaj, sa jëf moo lay fekk foofu. Barki alquranul karim, kenn talu la, nafsun li nafsin say an, ku nekk di daw sa morom. Bu ñu dekkee Yàlla wëlbati suuf si, ñu nekk ci beneen suuf, kenn du sol mbubb, kenn du sol tubéy. Moo tax ko fi taxaw naan la sëñ bi grand mbubb bu baax lay sol, yow ma xiyaam wax ko topp ci ginnaaw ni naan taalibe ilal duxuli janna, ndax na leen. Sama gars yi, bañu ma leen de, lu sérieux laa leen di wax. Wallahi bañu ma leen, du ma seen noon di wax pour wax nit ñi saaga la, wala wax pour nit ñi mere la, wala wax li loolu ban sens la am. Kon mu metti waay, mais dama leen bëgg, dama leen yéene yiw. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla gindi. Ku ci toog julli làqatul ci ruq nga ne yow Yàlla, Yàlla képp ku bëgg a baax, képp koo xam ne pare nga pour tegu ci siraatal mustaqim, Yàlla dimbali la. Ut leen dimbaluk Yàlla, nga ne yow Yàlla, comme lim naan ihdina siraatal mustaqim, da nga koy ñaan, yow Yàlla teg ma ci siraatal mustaqim. Di ñaan naan allahuma yaa muqallibal qulubi sabbit qulubana ala diinika. Yow Yàlla, yow miy wëlbati xol yi, yow wëlbatil suñu xol ci sa diine. Allahuma, wax ko ci olof, Yàlla dégg na olof, dégg na xaalpulaar, dégg na lépp, dégg na njaago, dégg na lépp. Allahuma yaa muqallibal qulubi, yow Yàlla, yow miy wëlbati suñu xol, yow miy wëlbati xol yi, wëlbatil suñu xol ci sa diine. Allahuma yaa muqallibal qulubi, yow Yàlla, yow miy wëlbati xol yi, wëlbatil suñu xol yi ala taatika, ci ñu topp la. Topp Yàlla mooy topp yenn, topp ndigalu Yàlla, bàyyi tere Yàlla, roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma yaa muqallibal qulubi sabbit qulubana ala taqwaaka. Yow Yàlla, yow miy wëlbati xol yi, wëlbatil suñu xol ci ñu ragal la, ba bu ñu ragal keneen ku dul yow. Naan la ñaanal yent saa sam ñaan bi mu wax ni maanaam mooy ndeyu ñaan yi, wala ñaan ba kii muy rabbana atina fi dunya hasanatan, yow Yàlla may ñu ci àdduna gi lu rafet, wa fil axirati xasanatan, alaxira, waqina azaba naar, yow Yàlla musal ñu ci mbugalu safara. Rabbana la tuzigh qulubana, yow Yàlla bul jengal suñu xol, baada id hadaytana, ginnaaw ba ñu jubalee ba noppi, wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ay ñaan yoo xam ñaan yëpp pour jub baax. Taxaw leen ngeen tàllal loxo Yàlla, bu leen ne ay Yàlla bul ma rey, même yoonu bàyyi diw bi nga jàpp ak li nga kii noonu, ne yow Yàlla yoonu bàyyi diw gii ma nekk bu dee dëgg la, rey ma ci, saxal ma ci, dekkal ma ci. Yow Yàlla yoonu bàyyi diw gii ma topp nii pour di ci ut sa ngërëm, bu dee du dëgg, yow Yàlla génn ma ci ba ma set wecc, wallaahi di nga xaaj. Yàlla génn. Kon sérieux leen seen diggante ak Yàlla, ngeen teg Yàlla palaasam. Ci ay naxaate kase la leen di woo mbokk yaa ixwati. Moo tax nañ delloo suñu xel ci Yàlla, nañu ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yàlla nu Yàlla gindi, Yàlla nu Yàlla jubal, Yàlla nu Yàlla teg ci siraatal mustaqim. Yàlla nañ baax, Yàlla nu Yàlla baaxal. Sama gars yi partagé, partagé, sama gars yi partagé, partagé. Ndeysaan bañu ma leen de, wallahi ma kenn wax lenn loo xam ne lu kii la. Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala tamit la xewoon ca korite googee, ay waay Yàlla na ko Yàlla defaat waay. Allahu akbar. Su boobaa di ngeen am problème de. Boobaa dinaa dugg ci Facebook bi waxaat de, incha allah. Xam naa ni gars yi danañ mer bu boobaa. Ca Yàlla bu defoon korite gi rek nekkaat koor gi nekk kii 24 fan. Sama gars yi bind leen amin waaye ngir Yàlla mu def ko mu nekk 24, weer wi feeñ, weer wi feeñ, weer wi ñëpp gisandoo ko, ñëpp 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 gisandoo ko, pour ñi njëkkoon a ñàkk a woor ñu fay. Yàlla na loolu répété waat léegi nga xamante ni si léegi Weer wi feeñ quoi. Ci 19 fan rek weer wi feeñ, mu feeñ Sénégal yëpp gisandoo ko. Fanweeri fan, ci fanweeri fan ba weer wi ñëw ne dina fang, nga xam ñëpp dañ koy gis pour gars yi rek maanaam bàyyi caaxaan yi nga xam si ñu topp ndigalu yenn saa bañ a topp ndigalu ay ndigalu doomu aadama. Tàllal leen loxo yi ñu ñaan. Ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi sayin kullana bila saqim. Ndeysaan sëñ Bamba moo ko wax, ñaan ko am solo la ndeysaan. Sëñ Bamba daf maa neex de ndeysaan, moom de moom nekkul fii moom doon digle ay caaxaan ak seen naxaate yi ak Baye Alaaji Malick, ñoom ñëpp ndeysaan ñoom di diine gi rek lañ fi nekkaloon di wax. Waaye jamonoy tey jii moom gars yi moom adi yëgi rek ak xaalis gi rek ndeysaan, dara lan ñu jàngalu dara, saraxe ñu ci askan wi ndeysaan. Ak ban al yumnu wal lan boobu naanati la sax may fàtte de lan waay non naa yem ci ihdi jami'ana siratal mustaqim rek, ñaan googu moom am na solo. Ihdi jami'ana siratal mustaqim wa bi sayin kullana bila.